Xam nga, banque ak gouvernement dañu mus di liggéey ci histoire Sénégal, awale ko ci ay sociétés yu état taxawal pour ñu gën a yombal nit ñi ñu am ay logement, comme ay HLM, comme ay xeetu construction yu yàgg na ci Sénégal depuis Gueule Tapée. Boo demee Gueule Tapée, am na fa yu mel noonu. HLM ak yeneen i société yoo xam ne état moo koy taxawal pour muy jàppale nit ñi ci wàllu dëkkuwaay. Banque nag day liggéey ak direction yooyu pour jàppandal nit ki ci ay versement. Même bu fekkee matalul, xëy na mu mën a am këram. Xëy na itam fayandoo lépp du doon lu yomb ci moom, muy fay ndànk-ndànk. Donc loolu moom ci wàllu histoire Sénégal lu ñu mus di gis la. Mais bi ñu eggee ci privatiser ko, mu am ay agence yoo xam ni privé lañ, am li ñuy wax ay promoteurs immobiliers, sans compter ay agences fictives yi nga xam ni maire yi ñoo koy créer. Xam nga, ñu bëri tey bu ñu waxee wàllu logement dañuy foog ni location la fii Dakar, wala bu ñu waxee logement dañuy foog ni extension wu Dakar la, parce que ay Kër Ndiaye Lo, ay Sangalkam, ay yëpp extension Dakar dong la. Alors que logement dafa concerner localité bu mu mën di doon ci Sénégal. Loolu nag dafa am lu mu laaj ci wàllu taxawaay, parce que direction bi gouvernement bi taxawal, muy SNHLM wala beneen société comme SICAP, bu fekkee moom moomul suuf ci benn département, xëy na dañuy wax ni yoonam nekku ci. Mais état dafa jàppandalal promoteur immobilier mu liggéey ak collectivité locale pour def ay terrassement yoo xamante ni bii maire yi day ñëw dagg ay parcelles, méngaatle ko ak comme ni ko code bu collectivité locale waxee. Bu ñu procédé ci ay lotissement, dañuy informer population ba, conseil municipal ba fa nekk jël dogal pour ñu ut ay logement, demander ña fa dëkk ñu def ay demande. Boo defee sa demande, ñu valider ko, jox la quittance booy fay trésor public. Boo fayee ba noppi, jël sa quittance indi, ñu jox la terrain. Ni la léegi frais de mutation bi nga xam ne mooy dem ci keesu mairie bi, en même temps da nga koy fayee ji trésor public, parce que xaalisu commune yi aussi trésor public moo koy contrôler ci wàllu budget bi nga xam moom lay doxe investissement ak dépense. Mais dañu gis ni yooyu yëpp te dañ ko saboté ba nga xamante ni bi même état bu procédé ci wàllu logement, non seulement dafay cher, non seulement procédure bi dafay yeex, mais non seulement da nga gis ni banque bi daf ciy xaw a am doute. Loolu lépp nag boo ko dajalee mooy nit ñi ci seen ay démarches ñoo jubadi. Jubadi googu nag dafay impacter ñu bëree bëree bëri. Mais tey commune bu procédé ci def ay logement, jël terre yi séddale ko waa dëkkam, xëy na mun nañu am tey jafe-jafe yi ñu am. Mun na dindil nit ñi en même temps complexe yi nga xam moom tey Sébikotane ci Dakar la bokk. Tey ki dëkk Dakar, pour mu dem Sébikotane am fa kër jaadu na, pour mu dem Suun am fa kër jaadu na, pour mu dem Diamniadio am fa kër jaadu na, parce que toujours mu ngi ci Dakar. Mais pourquoi pas sax Mbour ak Thiès? Mais bu ñu procédé ci ay logement comme ñi nekk ci wàllu immobilier, démb Thiès def nañu ay rencontre. Démb yaa ngi koy jàllale ci sa journal. Ki yoroon seen kàddu mooy Rastaman bi, wax na ni dëkk yi mag yi amatuñu suuf comme Thiès. Maintenant dañuy rebattre ci ay Noto, ay Morolan et cetera. Mais bu ñu demee ci dëkk yooyu doon ay commune, kan la ñuy liggéeyal? Maire ba. Maire ba itam am na xeetu agence fictif ci biir maire ñoo xam ne tey promoteur immobilier bi mun na def terrassement, ñu fay ko 10 parcelles, mu jël parcelles yooyu jox ko benn agence immobilier mu jaayal ko ko. Mais ca waa mairie ba nga xam ne ñoo nekk ci agence fictive bu maire ba, dañuy ëlbatiku jaayaat en même temps terrain boobu kaneen. Loolu moo tax da ngay dem ci benn terrain, te loolu am na fii Bambilor. Barki dem mu ngi am kenn ku ma ci woo, man ko man coowal kër yi dama dem ba mujj dama ci sonn. Parce que duñu ci indi solution fii ak sanctionné wuñu maire yi. Fii ak sanctionné wuñu maire yi, duñ ci indi mukk solution. Donc kër tey dañu koy wax jafe na, mais jafewul. Dafa am méthode boo koy jaar. Yow mi nga xam da nga bëgg kër, nekk un jeune bu bëgg kër, yaay xool fan nga bëgg. Est-ce que sa fourchette, sa budget bi nga am permettre na la nga am foofu kër wala déet? Booy seetaan ci télé yi, da ngay gis ñu lay proposer ay appartement fii Dakar, ay appartement de luxe yoo xamante ni bii tey boo nekkee benn complexe da nga ciy sóobu, ñu jaayale appartement bi 50 millions. Est-ce que ci sa dund yow di nga dajale 50 millions? Yàlla rek moo xam. Alors que boo demee Daaru wala nga dem Ngexoox wala nga dem Chérif Lo wala nga dem faneen ak faneen, xëy na ak 3 millions mën nga am benn parcelle. Ak budget bi nga am mën nga commencer brique, commencer taxale ndànk. Même bu dee ngunu yow yaa ko moom mu lew la doom, boo fa dëkkee tu es à l'aise. Loolu nag la ñu gëmloowul Sénégalais yi. Dañ leen gëmloo ay xeetu construction, xeetu façon bi ñuy amee terrain mu compliqué ci benn benn xeetu complication boo xamante ni bii la muy mujj indi mooy kër mujj jafe lool Sénégal. Xalifa, kër mun na bañ a jafe bu fekkee awale nañ ko ci yoon. Nga gis benn promoteur bu def terrassement pour ay kër, benn nit mën a leb ci banque pour ñëw jënd 10 parcelles, Jënd 20 parcelles.
10 parcelles.
Alors lu nekkoon objectif boobu mooy fexe parcelles yooyu ñu jaay ko individuellement, kenn kenn kenn. Fu fukki nit doon amee ay kër, mais 100 nit mën faa am ay kër. Mais tey kër warut doon loo xam ne dafay jafe. Commune boo dem lotir nañu, tey amul yoon booy jaar di gisoo ay bornes yu ñu samp. Mais bornes yooyu ñu samp ay kër la yu nit moom, mais doo gis kenn ku fa dëkk. Maanaam lotissement yi dafa gën a yaatu habitation bi, habitation di gën a jafe. Parce que yow jàpp nga ne boo dëkkee Dakar, Dakar nga war a dëkk, fi nga war a am kër. Boo dëkkee Thiès, biir Thiès nga war a am kër. C'est vrai que ñu ngi commencé di comprendre léegi, parce que bare woon na ñu nekkoon ci habitation locative fii Dakar, génn jënd ay kër ay Ngekoox, ay Gandigal, ay kër Ballaloo, ay Luuli, et cetera. Am na ñu jóge Dakar di tuxu ji Luuli. Ministre bi demoon na xol pa dàgg bi muy soog a falu, gisoon na xeetu lotissement jalgati ga nga xam ne moo fa amoon. Et pourtant fa mu demoon bi ñu ko lotissé ak léegi yàgg na, mais kenn dëkk gu fa ba léegi, maanaam àll la ba léegi. Kon ñi doon procédé di fa jënd ay kër, lu ñu ci bëggoon am suuf bu ñu garder mu bokk ci seen ay trésor. Fii ak jëlewuñu loolu Sénégal, kër day continuer di fi jafe. Rencontre yi am na solo, boole client bi ak banque yi am na solo, mais du lu bees, Xalifa, du lu bees. Banque yi dañu doon dem ut ay agents yu leen représenté fenn, ay France, ay Canada, ay États-Unis, di démarcher moodu moodu ya fa nekk, proposer leen ay terrain di leen ko jaay fii. Mais dafa dem ba méthode boobu sax léegi doxatul, parce que ñu bëri dañ ci am ay problème. Am ay promoteurs yu nekkoon fii Sénégal, am suuf, proposer ko ay nit, dem ba ci biir ñu indi leen ay problème ci suuf yi seen diggante ak banques yi, ñu mujj daw dem. Kaawu Namora fi la ñu fekk. Ku mel ni Petit Bay fi la ñu fekk. Ak yeneen ak yeneen ci ay promoteurs yoo xam ne tey ñu ngi am ay jafe-jafe yu takkoo takku. Promoteurs yi aussi da nga gis koo xam ne dañu ko defloo benn terrassement, mu def benn terrassement, ñun ko terrassement bi di nga ci am 30 parcelles. Balaa papier yi commencé génn, mu commencé jaay wala mu commencé maye. Bu la mayee terrain nga da nga naan man am naa terrain quelque part. Léegi nag mu des nga war a dem ca mairie ba pour ñu utal la numéro ci registre bi. Boo demee fekk foofa moom jaay na ko keneen. Nooy def? Wala nga dem mairie bi utal la, jox la quittance, nga dem fay trésor, mais ñëw pour mutation bi aussi da ngay daw bay bëgg a dee. Te lépp loo xamante ni bii loolu mooy importance su New Deal bu président Diomaye bi, c'est-à-dire xeetu papier yooyu, moo xam légalisation, moo xam def mutation, parce que mutation, Xalifa, warut a jafe. Beneen bi ci des, mutation commune yi dañ ci laxase jaan dafa ëpp, dafa ëpp. Parce que da ngay gis benn commune boo xam ne nga jënd terrain, par exemple benn terrain 1 million, war a def mutation bi, mais commune fayee ko la 200 000. Dañuy jékki-jékki jóge de 5000 egg 50 000 ci wàllu fay mutation. Alors 20 000 francs nga doon fay, ñu ne fay loo léegi 200 000. Te loolu moo am surtout ci commune yi nekk ci Petite Côte bi nga xam ne moom laa gën a miin. Tey boo fa jëndee parcelle, ñëpp dañuy àndandoo di jàmbat mutation bi, c'est trop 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 cher, dafa cher ba mu ëpp. Donc gouvernement bi am na vision, am na xalaat ci nit ñi am ay kër, mais kaa la ci ndigg lay jëkke soog a ñëw ci baat. C'est-à-dire que am na procédure yu ñuy entamé au niveau de dafa kawe pour sénégalais bi nekk marchand ambulant, pour sénégalais bi nekk tablier, pour sénégalais bi dawal Jakarta, te ku nekk war a am kër. Ñooñu pour ñu am accès ci kër dafay jafe ci ñoom, de telle sorte que duñu sax mën a décortiquer information yi ñu leen di jox. Alors loolu nag war nañ ci defaat liggéey yu am solo yoo xam ne am kër dana gën a yomb ci sénégalais bi, mais ci kaw ñu dàq ci moom complexe, xamal ko ni Sénégal yëpp dëkkuwaay la, orienté ko moom budget fi mu toll, fan la mën a am terrain, su ko amee itam nan la ko mën a tabaxee. L'essentiel mooy amal benn kër bu dëkk. Loolu itam foog ñu dugal ko ci mentalité sénégalais yi, Xalifa. Boo amee benn kër boo dëkk, boo amee benn kër commercial muy ñaar doy na, mais benn nit bëgg am 50 kër itam c'est inadmissible. Kadhafi loolu moo nekkoon politique am, mu ngi koy def ci livre vert bu Kadhafi.
Expliquer méthode bi nga xam ne moom lañ war a dëkkee. Lépp ñu ko jox kenn mu aaki moo ko wala mu accaparé ko, loolu jaaduwul, Xalifa. Donc jàpp naa ni nguur gi mu ngi ci def ay liggéey, mais dana procéder ci beneen anam bu gën a yomb ci nit ñi amee kër ci Sénégal, changer complètement politique bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon quoi.